Waaw, askan wi, message bi may njëkk a lancé jëmale ko ci askan wi mooy ñaax askan wi yépp pour que ñu dem ñàkku ji ngir mën a mucc ci feebar bi nga xamante ni mooy Covid 19. Te ñëpp xam nañu, ñëpp dégg nañu ni feebar bi lenn képp moo la ca mën a musal, mooy ñàkk bi nga xamante ni moom nga mën a jël pour mu musal la ci Covid 19. Ñëpp xam nañu feebar Covid 19 ni mel, kenn laam-laameetu ko léegi, ñëpp xam nañ ko. Ku mu dalul te gis nga ku mu dal, ku mu dalul dal na sa mbokk. Kon maa ngi lancer un appel, maa ngi ñaax askan wi ci sama tur ak ci turu OCB yi nga xamante ne tey ñoo nekk ci réseau bi, acteurs communautaires yi nga xam ñoo nekk ci réseau bi, réseau des OCB du district sanitaire de Touba, pour que askan wi yëpp dem ñàkku ji.
Stratégie bi nag, ñun bi ñu njëkkoon doon tàmbali, je pense que noonu lañ continuer, mooy dugg ci kër yi, def des visites à domicile par l'aide des ONG comme UNICEF ak district sanitaire sous la tutelle de docteur Ndeye Maguette ak suñu médecin chef du centre de santé bu muy docteur Abdoulaye Sarré. Ci lañ doon jël mu ñun bokk ak ànd ak relais yi, dem ci biir askan bi, sensibiliser leen ngir ñu mën a ñëw xam lan mooy njëriñ ñàkku li. Alxam ñu si bari nag convaincre nañ ñu bari pour ñu ñëw ñàkku si, waaye nag des na ay yeneen jéego yoom te nii war nañ ko mën a defaat pour nit ñi mën a ñëw.